Asalaamaaleykum wa rahmatullah, waa Ànd Taxawu Ñi Wéradi TV ñoo ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo, di am mbégte bu baax a baax tey dellu siwaat fii ci Mbour ci cas boo xamante ne nii yéeme na, doy na waar, koo xamante ne nii tey Yàlla da koo teg feebaru xel, mu jël écrou dugal ko ci baaraam bi, mu dem ba baaraam bi ñu naan dana wadd ak du wadd. Ay mbokkam xalaatuñ ci kenn ku dul waa Ànd Taxawu Ñi Wéradi, woo Baye Pape Niang ne ko budul yéen loxom bi baaraam bi dana wadd, ñëw leen dimbaleen te Yàlla rek tax. Muy fii ci Mbour ci ONCAD. Baye Pape tey xëy ànd ak équipe bu Ànd Taxawu Ñi Wéradi, waa Ka Irsan, Baye Ahmed Sougou, Baye Mbaye Ka Irsan, Baye Sewru Fall, Baye Assène nekk ci kàddu gi. Baye Sewru mi nga xamante ne tey moo jóg ngir dagg écrou boobu nekk ci baaraam bi, moom la ñuy dalal laaj ko tey nan la fas yéenee def ba dindi écrou boobu ci baaraamu malade bi te du ko gaañ, ndax lépp xam naa ne dina ànd ak yërmande, waaye technique lay doon boo xamante ne nii faaw Baye Sewru jëfandikoo ko ngir du gaañ malade bi te dana ko dimbale te Yàlla rek tax. Dañuy nuyu Baye Sewru Fall Ka Irsan, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax Baye Sewru.
Maa lay fay bu baax a baax.
Tey ñu ñëw fii ci Mbour ci benn cas boo xam ne dañ ne dafa takk benn écrou ba daanaka baaraam bi amatuñ ci yaakaar, ñu ñëw ngir dimbale ko. Nan nga fas yéenee dimbalee malade bi ba doo ko gaañ te di nga dindi écrou boobu ci baaraam bi?
Waaw Baas, ginnaaw bu ñu nuyoo bokk am internet yi di wax alhamdulilahi rabil alamin ci delloosi bu ñu suñu borom delloosi ak suñu wér bañ mën a taxaw fii tey ci diwaanu Mbour ngir ñëw dimbali si fi suñu benn mbokk boo xam ne comme ni nga ko waxee noonu la amee. Waaye incha allahu rabbi niñ ko fas yéenee rek mooy ñun saa suñu jógee jëm ci malade dañuy mel ni ñu jóg jëmaat ci suñu bopp. Lépp loo xam ne buñ ko defee muy métti ñu yëg ko ci suñu bopp dinañ ko moytaloo malade bi ba dinañ ko dimbali ba duñ ko gaañ. Liñ ci yéene sax mooy dindi ko te moom du yëg ne sax dindi nañ ko. Incha allah fas nañ ko yéene taxaw comme koy taxaw suñu bopp incha allah.
Ndeysaan, mu nekk loo xamante ni ñoo ko déggandoo, dana ko dindi te du yëg ne sax mi ngi koy dindi. Yan matériel nga ngànnaayoo pour jéem koo dindi tey?
Waaw, bépp jumtuwaay boo xam ne rek dañ koy yittewoo parce que Baye Pape jëndoon na meule. Meule bi tamit sabab bi taxoon ñu jënd ko mooy comme lu mel nii. Mu mel ni tey lii ñu ñëw tey maîtriser nañ ko léegi parce que yàgg nañoo dem ci ay malade, gis nañ ni dinañ am yu njëkkee nag parce que yor nañ pince, yor nañ tanaaj, yor nañ ay pince à coupante yoo xam ne premier li ñuy njëkk a def mooy jéem a xool ndax mën nañ ko dindee ci solution boobu. Su fekkente ne nag dem nañ ba xam ne meule rek moo fi sës, duñ ko àbbi parce que am nañ ko, dañuy jël meule bi rek branché ko. Am na système buñ ciy def ci loxo bi ba nga xam ne buñ koy dagg di ci sotti ndox dinañ ko dagg ba mu yegg te du ko yëg. Mais daal bépp jumtuwaay boo xamante ni wax dëgg Yàlla bu jëm la ci lii mu yite woon yi, incha allahu rabbi indaale nañ ko parce que indi nañ matériel bi Baye.
Ñoo ko déggandoo, kon ñu ànd ak Baye Sewru dugg ci biir xool naka la war a def ngir dimbale jaamu Yàlla bi te du ko gaañ. Ngeen topp ñu rek ñu dugg ci biir.
Dañu ma naawtal yóbbu sama xel, sëf ma ci doj, génne ma sama biir kër, maak sama njaboot, takkale maak sama famille, lu mu guddi guddi ci mbedd mi lay fanaane.
Kii moom dafa doon dem géej, boo am benn xaritam boo xam ne dañoo dem géej yoon bu baax, mu am bés ñu dem, amul semaine sax mu gaañu. Xam naa ci la jëlee nag bopp bu tourné bi, mu dal di ñëw nag bopp bi tourné noonu, bopp bi bu nekkatul ak sagoom daal. Waaw, léeg-léeg muy palaan ci biir kër di saaga, lu nekk dina ci dugg, wala muy wër mbedd mi di xaqataay di ree di dem, moom di nelaw guddi, day wër koñ bi di xaqataay rek. Ii man nu mel ci man soro woon na, ndax nit ku baax la woon, ngeen woon ne liggéey bëgg na waajuram. Wax dëgg Yàlla dañ cee jooy ba suñuy roxo jeex.
Jotoon naa am soxna?
Déedéet, bu jotu woon am soxna moom. Déedéet.
Musul am doom tamit?
Déedéet, ndax ay seex lañu, waaye si benn seex bi moom mu ngi ci juróom benn doom, juróom benn bant am na ko.
Moom mi feebar ay atam ci ñaata at la toll?
Moom war na am 40.
40 at.
Waaw.
Tey lan moo la ci gën a yéem moom mi nga xamante ni sa doom la, tey nga tëj ko ci ab néeg, gis jaaro bu metti nekk ci baaraamam, lan la la def en tant que yaay?
Xanaa ñàkk nelaw rek, foo ma ko gisee rek sama xol jeex, jooy ba bëgg a dee ba deset ay loxoñ mag bàyyi.
Lan ngeen di xaar ci association Ànd Taxawu Ñu Wéradi?
Ah.
Lan ngeen di xaar ci ñun ñi nga xamante ne ñoo fi teew?
Ah, xanaa xaar leen ñu ngeen ko seen ndimbal bi leen tax a jóg, ngeen tax a jóg rek, ñu leen ci sant Yàlla.
Tey boo dundee ba mu tàqalikoo ak lii nga xamante ni mooy fitnaam tey, lan la lay def?
Est-ce que loolu dina am?
Ndeysaan.
Loolu su amee dinaa sant Yàlla bu baax.
Allahu akbar, ndeysaan, Yàlla baax na ñu.
Da.
Sama doom bi dey.
Allahu akbar. Papa bul jooy, papa bul jooy, ndeysaan.
Fekk defoo ko ko, yow defoo ko ko, Yàlla nga ko digaleel.
Tudd?
Man Ousseynou. Waaw.
Ñaata at nga am? Lan moo lay metti? Jógal toog. Ousseynou, lan moo lay metti? Lu lay metti?
Waaw. Non, dara metti ma, sama loxo moo doon metti rek.
Sa loxo mooy metti.
Waaw.
Lan moo la si dal?
Dem see gaañu.
Da nga see gaañ?
Waaw.
Ndax mën nañoo xam lu la si gaañ? Lu la si gaañ?
Lu ma si gaañ?
Waaw.
Lii ab jaaro laa si defoon affaire bi ne. Ab jaaro, waaw.
Ab jaaro nga ci defoon? Léegi bëgg ngaa tàqalikoo ak jaaro bi?
Waaw.
Soo dundee ba mu dañ, sa xol dina sedd.
Waaw.
Dañu ma naawtal, yóbbu sama xel, sëf ma ci doj, génne ma sama biir kër, tas sama njaboot, takkale ma ak sama famille, lu mu guddi guddi ci mbedd mi laay fanaane. Sa waay li may doon, li may doon ne deli li metti na, li may doon deli li metti na. Li metti na, li de metti na, li metti na, li de metti na.
Fii nga may dugalee fii, wala fee moom da bàyyi na fii nga may dugalee fii, roofee ko côté bi sa loxo mu dugg nii fii ci kii bi rek ñu dagg foofu. Na dugg wax kay jeex na.
Waaw, baax na, soo dagal ma.
Jël ma baaraam bi, waaw, baaraam bi, waaw. Boobu dagg léegi puusal mu gën a dugg baax. Voilà, amaat ko noonu, amaat na duggaat. Waaw, na duggaat fi nga ko dugaloon, waaw.
Ndànk rek, ndànk. Dañ na sa loxo rek, jarul tañaat bi, jarul tañaat bi. Ndànk rek.
Écarté baaraam bi. Yaa ngi day. Allahu akbar.
Aja, indi ndox bi ñu raxas ko. Andi après ngeen ma bétadine mu lakk. Bàyyi ko mu jóg toog. Bàyyi ko mu jóg toog.
Alors jógal toog.
Jógal.
May ko ndox bu naan waay. Alors waaw.
Saay. Masa coono.
Aja, indi leen ma bétadine bi ak compresse foofu noonu.
Mais léegi sedd na.
Waaw.
Ah. Jox ko mu naan, jox ko mu naan, may ko ndox mu naan. Naanal, naanal, naanal. Waaw.
Waaw, comme ni ñu ko gisee nii, ah vraiment bi ñu ñëwee constaté malade bi loxo bi, wax dëgg Yàlla li ñu njëkk a def rek mooy xool ndax est-ce que matériel bi ñu indi mën na ko dindi ci anam biñ ko bëggee te duñ ko gaañ, du ko yëg sax. Waaye ñëw nañ, gis nañ ne bi ñu dindee bandage bi ci loxo bi, fekk na loxo bi jéggi woon na dayo parce que roulement la ci dugaloon. Wax dëgg Yàlla mu dem ba ëpp loxo bi ëppin bu jéggi dayo boo xam ne famem sax jàppoon nañ ne bis bu gode bi dañee baaram bi day dagg. Waaye nag bi ñu jéemee première soins yi, xam ne ñun dañuy jóg pour dimbali jàmm bañ koo lor, dañ ko mujjee jël yóbbu ko ci hôpital bi fii. Wax dëgg Yàlla di leen nuyuwaale ñoom tamit ñu anesthésie ko, nga xam ne bu ñu yegsi waatee jublu ci liggéey bi du gaañu. Ginnaaw bi nag xam nañ ni mël rek mooy solution bi, moo tax ñu mujjee obligé jël mël bi, wax dëgg Yàlla boole ko ak ndox. Mu nekkoon nag liggéey boo xam ne xawoon na tar parce que gode bi dafa am doole ba pare baaram bi daf ko muur te war nañ ko dindi te waruñoo dagg malade bi fenn, te fépp foo laal ci yaram bi rek da ngay gis ne métit bi laal na foofu. Loolu moo tax waaye Yàlla dimbali nañu nag wax dëgg Yàlla ba fi mu toll ni fitna bi nga xam ne mi ngi ko doon dund ay jamono yu yàgg tey jii taqalikoo na ak moom. Te ñun bi ñuy jóg di ñëw li nekkoon rek suñu yéene mooy bi bu ñuy wan ginnaaw ak moom mu delluwaat ak sagoom. Te nii ngeen ko gisee ni xam ngeen ni kii tey taqale nañ ko fitna boo xam ne ba ñuy door a ñëw loxo bi kenn du ko laal. Waaye nag wax dëgg Yàlla coono bi yëpp coono bànneex la, jóg dimbali ji sa moromu jullit te jëm Yàlla rek tax, loolu rek moo ñu bàyyi sur le terrain.
Alhamdulilah, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñoo ngi dellu di santaat Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, moom mi ñu may kàttan ak pas-pas ba ñu ñëw fii ci diwaanu Mbuur ngir dimbali sunu moroomum jaam moo xamante ni deful Yàlla suñu borom lu tax Yàlla teg ko tawat bu metti bile, mu jël li nga xamante ni moom moo di bague roulement daal di koy dugal ci biir baaraamam. Wax dëgg Yàlla dund ak moom ay at yu bari, ndax bi ñu laajee waajuram bu jigéen xamal nañu ni bague bi wax dëgg Yàlla yàgg na ci baaraam bi. Ñoom de bu ñu mënoon a dindi lii kon xam naa ne duñu ci woo. Waaye ñu ngi sàkku ci képp koo xamante ni mu ngi bàyyi xel malade mental yi, ñu ngi sàkku ci yéen ngeen di seetlu malade mental yi, dee leen leen seetlu. Ku ci takk jaaro boo xamante ni xam ngeen ni lii da koy gaañ yàgg-yàgg, jàpp leen ko ngeen dindi ko, ngeen sauver ko, muccal ko ci fitna bu metti bii. Koo ngeen ci gis mu takk ci baat bi dara wala ci tànk yi wala ci baaraam yi, dimbali leen ko te Yàlla tax. Parce que moom mii de jamono bi muy takk lii, su ko Yàlla suñ borom bàyyi woon ak xelam kon du egseeg moom fii. Ndax léeg-léeg nga gis koo xamante ne day takk jaaro rek ba jaaro bi commencé koo gaañ, mu dagg jaaro bi sànni. Waaye lii nga xamante ni moom la takk fitna la, fitna la wax dëgg Yàlla, ndax coono bi ñu ci daj rek jéggi na dayo. Ndax gis nga ko bi ñuy ñëw indi nañ suñu groupe électrogène, indi nañ meule, indi nañ pince coupante, indi nañ clé yi nga xamante ni moom lay soxla ngir ñu mën ko dindi. Waaye comme mënuñu lépp, bi ñu ñëwee gis nañ ni baaraam bi moom dem na ba daanaka roulement bi lekk na baaraam bi ba mu jeex tàkk. Lim ci bàyyi rek mooy yaxu kese. Dem na ba deret ji circulé tul, dematul dikkatul, ba moom boo laalee baaraam bi da ngay jàpp ni weñ bi ci loxo bi la nekk. Bi ñu demee ci hôpital bi fii di sant bu baax docteur médecin chef bi nga xamante ni moom lañ fa fekk ak ñi nga xamante ni ñoom la fa bokkal nekk. Moom tiim na loxo bi nii mais gisul sax li nga xamante ni moom moo di cloison roulement bi. Mu ni ana li ngeen bëgg a dindi. Ñu ni ko mi ngi nii teg ci loxo bi rek, mu de ah lii metti na. Ci la ñu daal di defal anesthésie bi, wax dëgg Yàlla ñu daw indiwaat ko ci kër gi, daal di branché li nga xamante ni moo di mël bi. Baye Sëwru nag def ci liggéey bu mucc ayib, moom ak Baye Assène ak ki nga xamante ni mooy Baye Ahmed Sougou. Ak dem nañ ba léegi liggéey bi sax man lu ma laal rek dañ naan ma bàyyil, lu ma laal rek ñu ni ma bàyyil, ndax amaana li nga xamante ni moo nekk ci man def naa ko ci ñoom ba tey jii man fuñ Fu ñu amati intervention malade, sama xel day dal, ndax xam naa ni am nañ capacité bi. Xoolal ni ñu dindee li nga xamante ni moom moo di jaaro bi. Ñu dindi ko ci yërmande, dindi ko ci tawféex, ba noppi wat malade bi, sang ko ba mu set. Gis nga ko ngir maanaam xam naa ni gis nga waajuram bu góor rek bi mu yëkkati kàddu mënatul wax, ndax li nga xamante ni moom la doomam di dund xam na ni metti na, te keneen ku mu doonoon yow di nga xam ni metti na. Ñu ngi sant bu baax nag ak a jaajëfal soxna si nga xamante ni moo sabab sunu teewaay fii, ndax wax dëgg Yàlla ñaari audioom yooyu mënu yónnee ak vidéo bi, wax dëgg Yàlla daw na sunu yaram, moo tax mënuñu xaar. Dakar biñ fay jóge mi ngi taw taw bu metti, taw bu bari sax, waaye ñu ni daal nañu taw feexe rek. Di leen yëgal ni nag ñi nga xamante ni moom mooy Baye Sëwru ak équipe bi nga xamante ni moom la war a àndal ci nawet bi, ñu ngi fas yéene def ay don social yu am solo, dem dimbali jaam Yàlla yi nga xamante ni ñooy sinistré yi, ñi nga xamante ni seen kër yi dafa taa, ñi nga xamante ni ndox mi nangu na seeni kër, ñu dëkk ci biir ndox. Bu boobaa di ngeen xam ne ñii daal ay nitu Yàlla dëgg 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 ñu ngi nii. Su boobaa di ngeen leen gis dinañ xuus ci ndox yoo xamante ni dañ naan lii yaakaaruñu woon ne dina am ci kaw suuf. Di leen ñaanal Yàlla suñu borom nawetu jàmm, di ñaanal képp koo xamante ni ànd nañu ak moom sur le terrain. Comme malade bi mi ngi nekk ci wanag bi, ginnaaw gars yi dindi nañ li nga xamante ni moom moo di jaaro bi, ragal naa ni dina am ak féex gu mat sëkk. Noonu la ñuy sante ñëpp, di leen gërëm, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ni ki nga xamante ni mooy sama doom baay Maxtaar Ñaa fële ca Géejawaay, gasoil bi am na solo, ak képp koo xamante ni rek def na ci ñaqam, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax ni Pape Niang, comme ni ma koy waxee, kër malade mental yi yegg mooy sunu yitte. Képp koo xamante ni mu ngi dégg sunu kàddu gile, nañu jàppale ngir ñu tabax kër malade mental yi te Yàlla rek tax. Kër gu nekk saaku ciment, amaana loolu yomb na Yàlla, te tabax sa àjjana ci kaw suuf la. Kon na ci ñëpp jàpp ñu taxawu malade mental yi te Yàlla rek tax. Kontaan nga? Ah, kontaan nga?
Kontaan naa waaw.
Nan nga doon dundee jaaro bi bi mu la dalee, metti woon na?
Waaw, doon jékki-jékki metti benn saa bi metti waaw.
Lu metti. Naka lan ngay wax gars yi la ko dindi?
Waaw, maa leen di remercier, merci, jërëjëf, am ngeen sant, gërëm naa leen bu baax.
Ah.
Ma ne sant naa leen, gërëm naa leen bu baax waaw.
Sant nga leen, xaar ba ñoo nettoyé. Sant nga leen, gërëm nga leen.
Waaw.
Léegi après yow lan nga bëgg a def? Da ngay dellu ci liggéey ba wala?
Ah.
Yow loo doon liggéey?
Man maçon la.
Maçon.
Maçon nga mool la waaw, def naa mool, def naa maçon.
Maçon nga mool.
Waaw.
Lan nga bëgg a doon nag tey? Sigil wax ak man. Loo bëgg a doon?
Instant yi lu ma bëgg a doon.
Waaw. Ah.
Lu ma bëgg a doon.
Waaw. Eh, kay nettoyé ma bii. Loo bëgg a doon, Ousseynou? Loo bëgg a doon?
Ah, man kay maa ngi métier yooyu kay, ba man doon lool rek.
Ban métier ngay def? Mool nga? Da nga daan dem géej?
Waaw.
Mais instant bii moom feex nga daal, loxo bi tane na.
Tane na waaw.
Aja maman, kay toog ni ma laaj la ñaari baat rek, après ñu ngi
Ma sango bi ma naan ko, bi ma def ko man saar wu may wee saa waa ji.
Ñaan de paase fii. Bu fekkee billaahi wallaahi ñaan dem na àjjana la. Billaahi wallaahi.
Dëgg la.